Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saakaang bi tey nu ma def sagal ko ci ay bayit ngir daa seral sama xol bi, kon naa way ko bar. Saakaang bi tey nu ma def sagal ko ci ay bayit ngir daa seral sama xol bi, kon naa way ko bar. Bari waana muy beru ak di yewwu fajar marax ngir mokkalaat bindam ba ak wet ak nafar. Kon nag yeyoo nga ma way la, bakk la ak di kañ, jàngonte nga ak ay coono ak mettit yu tar. Nee nañ gëgoo yàqoo taxaw defuloo ko sax, nekkul lu yem li nga daj lu metti la, yaa di gor. Bëccëg gi mbar mi di tàng jër nga muñ ko rek, ngay joowu ak méng ak di jooru ca kaw mu bar. Qur'aana tax xale xeej ji kaw ña ko féete mag, kaamil ba ak football ba duñ masa bokk mbir. Qur'aan amul lu ñu koy nuroo léeg fii ci dun bur Yàlla ak nit duñ yemoo, loolay lu bir. Na nga sant Yàlla te xam ne lii nga na nga sant Yàlla te xam ne lii wërsëg la rek, ndax am na nañ bëgg nañ ko waaye mënuñ ko far. Na nga sant Yàlla te xam ne lii wërsëg la rek, ndax am na ñooñ bëgg nañ ko waaye mënuñ ko far. Mu dangaa defoon ne ko teel a juddu de wattu ko, déedéet, ko noon Iblisa moo koy njëkk far. Mu dangaa fogoon ne ko teel, mu dangaa fogoon ne ko am alal rek wattu ko, déedéet, ko noon Firawna suuf du ko mujj lor. Mu dangaa xamoon ne ku bàyyi Alquran mu sax, déedéet, ku bàyyi ko rek mu bàyyi la jànga war. Jàngal, xamal, sellal, jubal, sàkkul woyof mooy tax nga doon ku ñu ràññe tey soobul fu wér. Doo doon imam ndari xam nga atta yi ak sunan. Jàngal ne arta yaatu way yaru def ca nër. Nee nañ xaloog fu mu doon de gaynde du doon lu yem. Nee nañ xaloog fu mu doon de gaynde du doon lu yem. Cheikh Abdullah tey baay ba gar mi la gar di gor. Boo doon de say waajur ci jàmbaar doo ko yem. Nee naa la ay jalongoy ne sax na amee ko jar. Boo doon de say waajur ci jàmbaar doo ko yem. Nee naa la ay jalongoy ne soxna amee ko jor. Nee nañ ma Baabakaray turam laa xar wa kon sëñ Seexu Ndaay baayam acam noo def di mbër. Nee nañ ma it ndaanaan du cuune ci gépp wet. Sëñ Saalixooy sawtul di jàmbaar nekk gar kiitam ci askan woowu ba soobe la bokk ne sëñ Mbàkke mooy maamam tabaay Abdoy sa tur. Concours bu am mooy dëgg pee ba de yaama yem. Mamor Ruwaa baa ngi ku bañ la de alku far. Yàlla nañ borom bi di sàmm leen, may leen wér ak mucc ak talak man fekk bañ soobaat la war. Santaat borom bi ma def ma dib ab dandu bopp lu mu dil du may day jam ko faw ca sans mu bar. Ma ne Sidi Baara faral taxaw lu ta xam ne géej ab baak du tànk ko kon li war la nga xam mu far. Jullil yonent ak saaba yam ya ko daa fi war, yeesal sama njébbal ci sëñ Bamba ak ña dara. Jullil yonent ak saaba yam ya ko daa fi war, yeesal sama njébbal ci sëñ Bamba ak ña dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Seexul Xadim. Aafiyatu nee na naa ko warta jublu këram, saddati ca ay way wax ca wax ju sedd xolam. Aafiyatu nee na naa ko warta jublu këram, saddati ca ay way wax ca wax ju sedd xolam. Aafiyatu nee na naa ko waneel mbégte mi mu làq bisu tey jii dal ko nettalee ci këram. Aafiyatu nee na naa fi màng wax ju rafet jox ko ñi ko seet si ngir mu belli seeni kanam. Aafiyatu nee na naa ko tibbal mbég ci loxo dem ca ñi ko seet si kenn kenn def ci ndabam. Aafiyatu nee na naa ko kañal ñii ko wuyu, bind ko ci kër gi nettalee ko biiru ëttam. Tey la suñu bés bi delsiwaat na tax na ku ne mbégte mi mu sàlloo soo ko xoole gis ci jëxam. Sant nañu Yàlla, sant war na, sant nañu ñaanati ko ndolleen ngir mu may ñu ngën ji mayam. Aafiyatu nee na ñépp moo ngi leeni dalal, gis na ni ñu teewe loola mooy la seddu xolam. Aafiyatu nee na yëg na yitte ñii ko gane, yëg na ci lu nàññ nii ñu jàppe lii di turam. Aafiyatu nee na yëg na nii ñu fonke bisam, yëg na ko te bég ca mbég mu lottu daaki xalim. Aafiyatu nee na yaatu gii ko xol yi xajoo tax ba lu mu woote ñépp sàqi soobu lefam. Kenn mënu koo wax, kenn kenn mënti ko xam. Yàlla la ko seede, Yàlla na xëpp leen ca yiwam. Nee na mi ngi berndeel leen ci alxuraan ju rafet.
Lem la ju di saafaraati wopp def ca wéram. Nee na mi ngi berndeel leen jotaayu koor bu jariñ. Képp ku ko yóbbu kër ga man ca gàggi gagam. Nee na mi ngi berndeel leen ci géewi kër di béral. Yenn yi ñu jaaxal am ca caabi tijji tëjëm. Nee na mi ngi berndeel leen ci way yu feese njariñ. Doy na sëkk yóbbal yooya way ñu segg ya xam. Nee na mi ngi berndeel leen xibaari làkku arab. Yoon wa ñu ko jooxe yoon la wow du yomb gisam. Nee na mi ngi berndeel leen xibaari làkku wolof. Bul ko masa wuute xel sa teena ñëw ci kanam. Gande ku ko woomu ñëw ci yow nga war ko teral. Lii ya waraloon mu tànn yiita def ko ñamam. Dellu na di sant, sant leen fi cant gu rëy. Góor ñi ba jigéen ñi, ndaw ñi, mag ñi, ñii la gërëm. Aafiyatu nee na ñépp moo ngi leeni dalal. Jàmm nañu yegsi, marhaban te teg ca bikum. Jàmm nañu yegsi, marhaban te teg ca bikum.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu ne. Ginnaaw loolu, dafa am ay leeral yu gàtt yun leen indiloon ci téere bi nga xam ne Muassasatul Afiya da koy génne at mu jot. Téere boobu nag mi ngi tudd Majallatul Afiya. Majallatul Afiya dafa bokk ci activité yi nga xam ne Muassasatul Afiya da koy amal at mu jot. Majalla bi nag ñi ngi ko tàmbalee génne ci atum 2012. Ci at moomu ñi ngi ko tudde woon Intaajun Adabi li Talaba. Ginnaaw bi ci atum 2013 lañ ko tuddee Majallatul Afiya. Di sant Yàlla bu baax nag, ndax téere bi siiw na lool ci dëkk bi ak ci Sénégal gépp ak ci yeneen dëkk yi. Te li taxoon ñuy bind majalla bi ak di ko mool mooy tàmmal ñiy sàkku xam-xam ci ñuy bind ak di way ak di liir pour dolli seen xam-xam ak seen saqaafa. Te alhamdulillah, ndax bañ ko tàmbalee génne ci atum 2012 ba léegi ñu ngi koy génne ba ci at mii ñu ne. Kon majalla bii nii mooy bu juróom ñetteel bi. Te macha Allah nag am na solo lool, ndax am na ay maqaalaat yu ci nekk ak ay xikam yu am solo lool. Bokk na ci thème yi nu bind ci biir téere bi: tafsir suratu Tahrim, azzawaaj bayna alwaajib wal xuquq, attadaqulaat algarbiya fi shu'un al ifriqiya, ahamiyatu mustalahu alxadis, ahamiyatu usul alfiqh fi aalami tatawurat assaria, Tuuba bayna almaadi walxaadir, attatawurat wa tahdidat, xikam wa mawaa'iz wa maalumaat haama an saxaaba, min axbaari muassasatul Afiya, nataa'iju al imtixaanaat al axira, naam, nataa'iju al imtixaanaat al axira, assaabiquuna al awwaluun, ak yeneen itam yu bokkut ak yii ñu fi wax yu am solo lool. Izan ñi ngi sant képp koo xam ne bind na ci majalla bi, te liñ bind lépp, maanaam li waa daara ji bind lépp, buñ ko bindoon ci majalla bi, kon ab mujallat lay doon, toll ne maqaama wala xalil, waaye du doon ab majalla. Moo tax danoo bind yenn yi, bàyyi yeneen yi ba baneen yoon, insha Allah. Dellu di sant nag képp koo xam ne liggéey na ci majalla bi, tàmbalee ko ci lajna bi nga xam ne ñoom ñoo ko bind, di ñaari ndaw yu ñu tànn yu bàyyi ko ci daara ji, ñoom ñoo ko bind, tasmim ko. Lépp lu nekk ci téere bi rek ñoo ko ci def. Kenn ki mooy Cheikh Mourtada Lo ak Mahmoud Xaban Mbacke. Izan qiraatan mumtia wa yawmun jamil. Di wax nag képp koo xam ne Dafa bëgg a am ci majalla bi, mën na koo laaj waa lajna bi, insha Allah dinaan ko ci jox. Shukran lakum ala mutabaatikum maana fi hadihi tashrihat, wasalaamu aleykum.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, ñëw indil leen ak xasida goo xamante ni fii mën nañoo wax ne actualité la. Mu assasa bi daa koy tànnoon, ñu boole ko ci xasida yi nga xam ne dañ leen a waroon a rabbu, daal koy jàlle fii. Mu daal jëm ci li nga xam ne mooy wàllum xatful atfal, maam sàcc gi nga xam ne moom la ñuy sàcc xale yi. Ñu defoon ko ci baxru rajas, mustafilun mustafilun mustafilun. Bismillahi rahmani rahim. Futteeku naa sol mbubb wookaa tey layal xale yu fettagul ci nen defub géwal. Futteeku naa sol mbubb wookaa tey layal xale yu fettagul ci nen defub géwal. Devant le juge, devant magistrat yi, ndeem am nañ njariñ ci réew mi baa ñok xarayam. Bis bu ne nit ñi dégg sàcc nañ xale Tuubaa, budul Tuubaa, Dakar baa ko jale, ñépp ne xiim, kilifa diineek aada yi bakkandawul wax leen ci sàccum xale yi. Gone ku ne, gone ku ne lay tekki loolay waxi mag. Ku sànk loo xamul mu jëm def ngën gi sog. Xottaar yi nee nañ sonn nañ, xel dalatul, ndax rey gi kuñ ci jekku dal di xoqutal. Xew na fi bis njolloor ñu yër ci ab tabax, gis xale bu ñu rendi xëtét def ko ci pax. Bu dee état bi moo ko jiite nañ ko wax, am njiit bu sàmmatul na ba sun gaal gi jax. Aliya bett nañ fa nit muy jël xale, ñu dem police, police ba jël ko rawale. Te moo ne ab politicien bu leen sonal, ñu dal di tëj fopp tuuma teg ndoddam dajal. Te buñ jëlee xale ñu dal di tekk, duñ wax ba wax lu jëm ci nguur a pànk. Intérêt dong lañ fi nekke nañ ko wax. Bët burusul toj fi ne suñ xol yaa ngi bax. Ndax doom ndawul ko am mu nit ay weeri weer, bis ñëw nga sonn, doom ji dugg, doom ji juddu nekk cër, nga def ko puissance, jël di nabbi nabbee, nampal ko, boot ko, naan ko aaya yoo ne ne doo toog ba jëkk guddi nga foog ba suba jot, baayam di dang dangee ko fopp ak di ko fat. Sa soxla bopp, soxla àdduna su ndaw waral nga betti ren di jàppe comme ngelaw. Billaahi xel xalaatatul, billaahi xel xalaatatul, te xel mu paani yaa ngi mbaama yam baa sax mu gën la yaa ko bon. Ku jënde allaaxira koomi àdduna na matt waaraam ya wiccax ndax juum na. Ku sellu xam ne ñoo ngi ci aaxiru zamaan, wattul ne bis def na la laaj loo nekke woon. Ku tiim xale foboo xalaatoo jëllale lu dul di sàcc ak di rey di rawale. Doo nit xolub yërmande jeex na takk, coxoro daj suñu réew mi nañ ko lugg. Way jur itam am nañ ci responsable bu mag a mag, buur leen te jël seen wàll. Te xam ne bis danañ la laaj noo sàmbe woon njaboot gi, kon farlul te bul ci sàggan. Te xam ne doom cër la bu Yàlla jox la. Am nañu yor milliard amuñ ca soxla ngir ñàkk doom, buñ ko amoon wottee ko. Waajal te xam ne bis danañ la songu. Ba fi mu ne nii xel dajagul Cheikh Mourtada. Aahin aahin, laqad ahzantana ya Mourtada. Di ñaan ci Yàlla niit la ngalla ngalla, ronqañi fer jantub borom bi tiim la ci barke kuy xutba ca péeyu sun boroom li feek Sëriñ Tuubaa ngi doon ngën gi imaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaamun aleykum ayyuhal xawmu alkiram wa rahmatu rabbi, yàlla na koy jal mu gën di law. Tawilun lahu dunal buhoori fadailu faulun mafailun faulun mafailun. Dama jaaxle woon bis tax ma doon dox di gëstu mag mu am xel ba man maa gindi aslëf ci lii fi xew. Ca laa daa di far jóg, fàgg yóbbal bu doy, fàgg yóbbal bu doy, di wër suñum réew ba duggub dëkk, gis mag mu toog ca kaw. Jigéen ñaa nga toog foofee di dégloo, manit ma dem di taataan la muy wax ngir bu may dellu yóbbu yiw. Ma ngay dénk jéeg ji sëy ci biir kër yi ndénk lool ku fa. Ma ngay dénk jéeg ji sëy ci biir kër yi ndénk lool ku fab def ko ngànnaayal sa biir kër dinañ la naw. Falaa dégg sax muy wax ba naan ay jigéen ci kër yu bokkub sëriñ tey jaamu bur Yàlla bëgg a raw, na ngeen àndandoo doon benn, yéeneente jàmm sax ci bëggante it wóolonte ndax bokku leen lu ndaw.
Ma def diis ba ca peggam, ma laaj ko misaal, mu naan ni ngeen jàppe kujjeg léegi doonul la tax mu ñëw. Ne seen maam ya fentoon baatu wujjeg, la tax ñu sos ko mooy toppandoo ciw yiw di sellal ko ndax mu law. La leen war de mooy roy leen ca tey xeeñtu seeni mboor, bu leen topp Iblis ak pexeem, dëddu leen ko daw. Malan moo fi jar ngay lor sanaw leeg di teg ko fitna ak coona, gàllankoor ko ngir bëgg a féete kaw. Dangay gis ku tàngal ndox ba muy bax, mu xëpp ko moroomam ja, yàqal ko dundam, jekki naan ko ñaw. Nga gis kii di liggéey kee telul lekk mbaa di naan, ne lum am fa yey maaman, telul sax di sol lu yiw. Gisit ndaw su xat ab xol, iñaan tax mu rey wu jëm, xalaatul ne bam koy def bisam baa ngi dox di ñëw. Gisul it ne lum yéex yéex danañ dellu fee ca buur, te loo jëf ci fii gis ab añam fee, bu leen di bew. Nabi nee na woon jullit bu dëggal mbiram du lor moroomam ci ay cër mbaa ci làmmiñ, na ngeen ko daw. Ma tee ngeen a xoolaat seenu nekkin ci kër yi le, njaboot gi ci yéen lañ xal di roy, lii du jëf ju ndaw. Na ngeen xam ne bokk ak nit boroom kër warul di tax ba ngeen mel ne ay noon, dëkke xeex ak xuloo ko jëw. Na ngeen wujje cig sellal, di njëkkante jëf ju baax, rafet aw dëkkiin, bennoo te yéenente jàmm yow. Bu ngeen àndandoo toppante, seen kër di yokkuwaat, te it seen boroom kër am xelam dal, da ngeen di raw. Te seenu njaboot duñ dox di réeroo ci benn mbir, dañuy sax ci wet wek seen mag ña, ñeewante seenu ndaw. Te seenu njaboot duñ dox di réeroo ci benn mbir, dañuy sax ci wek seen mag ña, ñeewante seenu ndaw. Na ngeen topp digleb Yàlla bi, moytu ay tereem, bu àddina ak bànneex di leen xiir ci jëf ju sew. Ca noonee la tëj kàddoom ga, ñaanal ña jekki woon ca péncam ma, dëgmal kër ga, dongaam ya far ko gaw. Ma jóg dëgmalaat saa yoon wa, fas yéene delluwaat sama dëkk, ndax gindeeku naa man ci lii fi xew. Te jël dénk boobu def ko yóbbal bu am njariñ, fasoo jox ko mbooleem kuy jigéen fii te bëgg raw. Ma jël dénk boobu def ko yóbbal bu am njariñ, fasoo jox ko mbooleem jeeg bu fiy sëy te bëgg raw. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. Ma fakkaat bi santaat Yàlla buur bi, ka jiital Mustafa xayrul baraaya. Ma fakkaat bi santaat Yàlla buur bi, ka jiital Mustafa xayrul baraaya. Te santaat mbër ma mbërëxan bépp ceddo, ba tax nasaraan bu dugg fi mel ne looya. Di santaat gaaya daa jubbanti diine, ba tax ñuy mbaala kay tëmbax di feeya. Ña daa jànkon te ay tar-tar ci diine, mbégum lislaam waral ñuy dee ci mbooya. Ña daa booloo ci ndàndub fay di yongu, xarit ak mbokk ngir lislaam la njuuya. Bu doon tey jii la neenaa lépp a dakk, amul kuy jug di takkal diine raaya. Wolof ne ñaara man as cam te ñett, mësuñ songoo ba jëlli dal ka tooya. Wolof ne paaka bay jeexal sa dund, sa mbokkay daas ko jox sam noon nga naaya. Te loolee ñàkka booloo rekk a def ko, bu ngeen booloo lu tas ngeen jël ko wóoya. Yonente bi nee na woon ginnaaw bu génne ci dën bi juyoo gi kenn mënu tax mu seeya. Ca tàqali ko waral nasaraan bi berñu ci sun biir ñuy xuloo bay fàtte aaya. Te asa sekkarey lislaam la formé ci sun biir kañ lañuy mat ngën ji kuuya. Lu jullit néew bu àndeek pas pasam ba, du jam karfat du ngës gar mukk sooya. Xareb Badarun yëfër ya di 3000, jullit ña di 300 yu yooya. Te seen mbooloo dëgër fit dëggu takku, waral gañe nañ yëfër ya ba màng mbéya. Solaar ya lu dul ñu tàqali ko bëgguñ ko, lu ñuy réeral ca lañ mboolooy liggéeya. Gisal mbaam këj bu ñaar toogee ci bant, ñu tee bu dëgër di joowu ci gàngu naaya.
Saxaar bi set mu yab ay nit di yóbbu, te dootul dem bu fekkee moy na raaya. Gisal raaya saxaar ñoom ñaara ànd, te booloo moo waral ñuy yóbbu paaya. Lu tax tiijaan du may doomam muriidu, muriidu itam xalaatul lum ko jaaya. Te loolee ñàkk booloo rekk a def ko, tubaab bi lu nekk lay def ngir ñu booya. Te jullit mat na miliyaar fii ci dën bi, bu ngeen booloo lu dal leen dal di nooya. Te Baay Faal yii ku nekk waroon na jéema di roy seen pas pas ak dëggal ba tooya. Bu leen sañ mon taxaa digaloon ñu faatu, balaa ngoon jot ñu soobu ci séb bu daaya. Na ngeen mel noonu ci booloo gu dëggu, lu riir wut leen bu yegsee dal di seeya. Bu ngeen seetee la rey Usmaan Aliyu, ba tax seen nguur ga wel wëyëng ba gooya. Dañoo juyaloo ba noon ber leen ñu jàdd ci fitna wu rëy ba xettar wuutu ñaaya. Waral jullit ñi booloo wuñ te ànd, na ngeen gaw gar ya gor leen bañ ne saaya. Muhallab bam yëgee mawtee ngi dikk, la woo doomam ya wër ko ku nekk jooya. Ku nekk mu jox la bant nga dal di damm, mu boole ko waat ñu kër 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 ba tooya. Mu siggi ne leen bu ngeen booloo di benn, ne say wii ngeen ni tollu di ngën ji wooya. Bu ngeen juyaloo te tàqalikoo ku nekk, ne bant bu tuut bi lay tollool ci nooya. Na ngeen booloo, na ngeen booloo di benn. Na ngeen booloo, na ngeen booloo di benn. Na ngeen booloo, na ngeen booloo di benn. Loxoy fa sër ca yit mooy takk caaya. Loxoy fa sër ca yit mooy takk caaya. Wassalaamu aleykum.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, xasida gi ñi ngi ko defoon ci ahamiyatu tarbiyatul awlaad, tànnoon benn baxru ci baxru cosaan yi, ñu koy wax baxru ramal, defoon ko ci. Bismillahi rahmaani rahim. Lu du yar mukk di yar yar bi lu war la, ni ndawi tey fawu ñooy doon magi ëllëg. Lu du yar mukk di yar yar bi lu war la, ni ndawi tey fawu ñooy doon magi ëllëg. Da di warteef ci sunuy way juru ndax ñii mani yar leen ngir ñu xaw yoon di lu ñuy nig. Ci juróom benni xatam sek war nga caa jug di ko tegtal ak a toqe moo di saw sak. Di ko jàngal di ko yar yit ba mu xam jub, ku mu jëflantel mu naw ko mu di sam mbég. Jàng rekk tax ti nga gën mbaa ñu di naw la, jàngi téere ñàkk yar tax ti sa mbir jag. Gi la gàcca ma daloon tey ma di reccu, sama doom Cheikh Moustapha mi dama ko teg sama wet fonk ko lool, tee na ma jël yóbbu ko daara ngir mu am yar ba ko fii rekk. Di ko jàngal la ko neex rekk ca la may way, du ma door mukk bu jooyee sama fit jug. Di ko jàngal la ko neex rekk ca la may way, du ma door mukk bu jooyee sama fit jug. Di ko jàngal ba mu mokkam ami xam-xam, mu di aalim ci funuun yi mujj di mag. Ñàkk koo yar tax na bindoon na fi kaamil, ma di jébbal ko sëriñ bi di sama mbég. Ànd ak moom ba nu yàggee mu di nuyoo, sumiwul dal ya sax ñëw ñàkk koo wekk. Toog ca kaw nongu ma fa rëpp ci suuf jooy, ma xalaataat xam ne bis bii dama doon nig. La ma daan baax sab garaat bis bii la réeri, te ci laa xam ne yarub ndaw dafa am njëg. Mujj naa suufe ngiru gàcce gu daj kapp ci duniya, ku yaree nii du lu lay jig. Te sabab bay bëgg doom tax sama wërteef ñàkk mat gi njumte tax tey sama cër dog. Ku di yar ndaw soo fa teewee mu di aw yoon, soo fa teewul mu di moy yoon, di nga def sog. Bisa ngi ñëw bu kalaatee di nga nuur ca melakaandu ndaw de dañ naa ka ko yar rek ba ci mag sax, ba ci mag sax bant nag nee ñu ba muy toy.
Bant nag nee ñu ba muy tooy, lu ko moy fen di ga day tax lu ko lem tak. Ku yarul cig dëgg tey jii dinga weeru waxu suusan fële yit ak la la fay nig. Te ku yar cig maandu teg jub bañ a jeng, dinga set cig gàcca booleeg xami war sëkk. Li mu làmbool ci njariñ ak li mu lëm lépp, ku tënku ci ëllëg gee am nga fab dig. Njëkk fii fee ci la buur fay la sa njëkk fee fii ci la buur fay la sa ndam ngir ndigalal buur, ku matal faw sa mbir jag. Li Sëriñ Bamba dëxëñ na juqadaa i ku ca xaw teg ca njaboot lor dala cay fekk. Yar bi ak njàng mi nañ xand lu moy kon nanu jël bee ndax li dum ruur dala cay ñag. Man nga jàng ci lu dul ngay xami teggin luy musiba aku lor kon doo ca mas jug. Su ni way jur nga la yar leen ndax lu may bis dana ñëw ngeen di janoog buur te di ngeen gag. Mbaritem yàq gi tey jii li ci hëpp ñàkk yar kepp sabab lii ma ne du sak. Ku taxaw tem mu jubal faww nga xam ndam lu mu metti nanga ngoy doon te dangay fokk. Wasalaamaaleykum.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.